Abonné leen ci seen chaîne SLB TV, la chaîne. Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi, bu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Képp koo nga xam ni bëgg ngaa gis sallallahu alayhi wa sallam, julli gii lañ wax ni moo mën a muñ loo yonent alayhi salaatu wasalaam, muy allahuma salli ala al mawsuufi bil juudi wal karami. Képp ku ko man nga di ko def 872. Boo ko manee nga saxoo ko bis bu nekk. 872 mooy 872. Incha allahu taala, soo ko defee da nga gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci gént, te yonent bi képp ku ko gis ci gént sa yaram araam na sawara, incha allahu. Kon ku ko man nga di ko def, julli ci yonent bi la goo nga xam ni macha allah moom rek lañu wax ni moo mën a muñ loo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy allahuma salli ala al mawsuufi bil juudi wal karami.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.